Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu musloo ci seytaan, commencé suñ tur boroom, ñu ngi koy sant bu baax ci ay soppeekoom ci suñu kaw, te di ci d'accord ak moom, moo xam luy niru lu neex la wala lu metti. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax yéen ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jaale suñ bopp, jaale suñ bopp, door a jaale sëñ Moodu, jaar ci moom jaare sëriñ Saalixu, ñoom sëriñ Aliyun, ba yegg ci sëriñ Mbàkke, topp ko ba egg ci sëriñ Muntaxa. Yàlla na fi yàgg te wér. Boo gisee mën a jaale suñ bopp, mooy ki fi bàyyi koo day dafa amoon ci ñun cër bu rëy, ñu am ci moom cër bu rëy boo xam ne mboolem ku bokk ak moom wala mu jaboote la, boobu cër xam nga ko. Kon ñun dañuy jaale suñ bopp d'abord, ndax suñ bopp la woon, te nit ku nekk boppam ginnaaw boroomam moo doon mooy wéttalam wi ko gën a jege, te loolu la woon ci ñun. Loolu li ci nekk ci ay firnde mënee su koo takk. Sëñ Ibrahima Seck mi ma doon wax cana ba mu ngi noonu yegsi na. Li ci nekk ci firnde mënee su koo firndeel, ndax xam ngeen ne këram gii dey bés bi yoonu murit gën a fonk muy màggal, sëriñ bu mag bi digle woon ko. Bés boobu kenn ci ñun daawul am soxla fenn, ñoo moom ak ni ñu toll kër yi diine yi ci Sénégal ñoo doon dankalikoo ci néegam bii, ci kaw lalam bi, ci kaw deram yi, ci duñ teqalikoo, kenn di dem ci benn néeg, kenn di dem fenn. Ñun ak moom ñoo doon bokk nekk ci benn néegam. Léeg-léeg ñu am sax jafe-jafe fuñ toog, am na ci ñuñ guddi dañuy fanaana toog di xoole ba ba set, parce que duñu am fuñ tëdd. Kooku wéttal la, te loolu bor buñ ko doon fay rek la, kenn lebalu ko, luñ ko doon fay la. Amul kenn ci ñun ci këri diine yi ma tudd ak yi ma tuddul lu dul ku ci ne lim ñëw ci sa ëtt xamoo num toll, mënuloo koo lim, mënoo koo wàññi. Kum xamanteeg moo la njëkk a seeti ci ñun, kum ci xamanteeg moo la njëkk a seeti. Li tax ñu gënoon koo jege nag, dañoo amoon ak dañoo am ak bokk. Sëriñ Mbay Siise mi doon wax léegi di magum taalube, day jar baat ci suñu wayjur. Suñu wayjur këram la ko xamee, Ngaraaf lañu xamante ak moom. 1998 la jarbaatam wàccub liggéey, suñu wayjur yabal ñu fa, ñu dem fa daje fa ak sëriñ Abo. Bañ fa daje ak moom, bàyyiwuñu, ànd ak moom ba ci kër gi. Bi dëj bi jeexee ñu ñëw këram, bàyyi koo fi mu ànd ak ñun dem njaareem. Foofa lañ tàggatoo dellu. Booba ba tey sëriñ Abo tànkam bi, làmmiñam bi, loxoom bi teggiwu ko ci dox ak wax ak jëf lu baax ci diggante yi ma doon tudd. Loolu njaboot yi xam nañ ko te da ko doon dund. Liñ am ci ak njaboot ñun ci dëkk yu bari bàyyi ko nañ ca seeni dëkk ñëw fekke bésam bii, te taxawaayam bu mu am ci biir bokk yooyu moo ko waral. Waa Gànde ñëw nañ, ñëwoon si Buxtaan rek doy na, waaye dëkk bañ gane àdduna di Gànde, imaam ba mi ngi nii toog ci sama wet, ànd ak délégation bu mag. Aada ji mu amal fii, ngeen jéggal ma ci tur wi ma ko tuddee aada. Mooy.
Mooy bu masan génn fii ñuy ànd di ziyaara ji sëñ Mbàkke, lu jiitu sëñ Mbàkke, sëñ Moodu mu sëñ Abdourahman, bu daan génn fii dañuy tiire ay bali fetal mu jëm ci kaw, ñu ànd ak moom bu ñuy dugg ca biir kër ga noonu. Loolu sëñ Abo yóbbu na ko Gànde. Loolu sax fàtte woon naa ko, waaye njaboot gi nekk Gànde, bi mu génnee àdduna lañ jël photo yooyu ak image yooyu di ko génne. Dafa mel ni yéen waa Touba wala waa kër Sëriñ Abo, man maa leen gën a nekk ci dëj, ndax njaboot googu nga xam ne ñoom lañu Yàlla séddee niñ ko miinee woon. Keroog bis bi mu wàccee, am na njaboot bu fa jógee Daaru Marnaan gi nekk ci côté Njenne, yor nañ fa njaboot, ñoom ñëpp dañoo bàbbeeku ñëw ci bés bi, ndax kenn fenn fu ne ci dëkk yooyu ak yi ma tuddul, fu ma fa nekk Sëriñ Abo fekk na ma fa. Ba njaboot miin na leen, fu ne dem na fa ànd ak njabootam. 24 décembre bii passé bi muy ñëw sama kër gàmm, ñetti oto la jiital ànd ak njabootam, ñu ñëw bokk ak ñun bés bi, ànd ak njaboot gi comme ni ñuy liggéeyee ñuy liggéeyee noonu. Loolu da koo jëfe moom, na rafetal na ko, def na ci luñ ci mënut, ndax man de tardé naa ay bésam ba tey, waaye ba ma ko xamee ba léegi mësula tardé sama bés. Waxuma bésub si Boxutaan, waaye bésub dëkk yi ma tudd ak yi ma tuddut, jamono ju jotee sëñ Modou mii waroon na daje këram la 4 février bii di ñëw, sëñ Modou Ndiaye mii mbër siin. Ci gàttal, bu ma ko toppee du sotti, amul morom. Damaa bëgg a wax rek ne digganteem ak nit ñi rafetal na ko lool ba mu rafet, te ni mu ko defee ci këri diine yi noonu la ko defee ci taalibe yi. Sëñ Abo toogut, wax naa la Jolof lañ xamante, fa la xamantee sama mag, fa la xamanteeg sama waajur, te benn yoon bokku ci ak yoonu morom. Kawlax, feneen ak feneen, jenn jëmm la, digganteem ak boroom noonu la mel. Jaamu Yàlla, sëñ Abu musu ko fooye ba ma ko xamee ba tey, surtout julli. Fonk julli tax na buñ daan julli dama naan ko doo ñu jiite ndax sëg julli dafa yàgg. Buy jàpp day jël temps ci jàpp ba mu rafet. Am na benn taalubeem bu ñuy wax Alioune Ndiaye, nee na ma loolu laa seetlu ci moom, moo ma tax a jébbalu ci moom. Seen waa kër ay tijaan lañ, ak mbokk fa yóbbu woon sëñ Abo mu di ko seet, gis ko ni mel ci jaamu Yàlla, buy jàpp ni muy jëlee temps, rafetal njàpp mi ba mu rafet, buy julli jël temps julli ko, jooxe ko benn bu nekk ci ponk yi, jooxe ko na mu ko war a jooxe, dara du ci manqué. Li may wax ñu ko jege ñëpp xam nañ ko. Digganteem ak boroomam musu ko foye. Li nit du ñàkk lu muy nëbbu, waaye liñ nëbboonte bariwut de, bariwut de. Biñ mujjee nii ci gàmm gi dañoo waxtaan ba 5 heures, ñu bari dem, man ak moom ñoo bokk lal, tëdd ci lal bi, sëñ Masamba mee tëdd ci suuf, ñoom ñu nelaw, ñu continuer di waxtaan, man ak moom. Mbir mi bettu ko de, xam na ko, waaye sikki sàkkowuma ci moom. Li gën a jafe ci yoonu murit mooy mbóot mu mag mi leen Sëriñ Tuubaa bàyyee, te mooy tariixa murit, te ñu bari xamuñu ko sax, waxuma la day yegg di ko jëfe, mooy almaxuudu min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog bi mu ko jëlee mook Sëriñ Alioune mii ci ngoon gi, ci guddi gi la ma woo ne ma jël naa almaquuz, mooy mbóotam yoonu murit. Te lim laaj ñu bari xam nañ ko, mooy du jullee ci mbooloo. Booba la gëj a julli moom kese. Bi muy jaale si Alaaji Guy Mbaay, doomam ji Cheikh Abdou moo ko jiite timis, sëñ Moodu mii jiite leen gee. Bu daa julli moom kenn nag, ba mu ko jëlee ci la gëj a julli moom kenn, ndax mu ne dafa bokk ci charte yi. Jëfe ko, respecté ko, mooy mbóot mi, mbóotum yoonu mu di dëgg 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 dëgg, mooy almaquud minallaahi bi waasitati rasulillahi, ndax Yàllaa ko jox Sëriñ Tuubaa, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne automatisme yi ñuy soxla yépp ci loolu la ne, ak jafeem ak métteem ci fonk alxuraan ak fonk julli, te di ko jëfe ci mbooloo, te di ko def suba ak ngoon. Loolo tax ñu bari di ko daw, ñu bari ñemewuñ ko, waaye moom la yóbbaale. Moo tax ma ne amuñu sikki sàkk ñaan Yàlla dafa ñu ko sant ñu di ko def, waaye amuñu sikki sàkk ci Sëriñ Abo. Suñu xel dal na ci moom ndax ñaar. Benn bi mooy digganteem ak jaami Yàlla yi, moo xam ab taalube la, moo xam wëllëre la, bu mu ci mën a doon matal na ko. Daaw yónnee na ma benn audio boo xam ne taalubeem yu bari jot nañ ko, mu mel ni kuy dégager responsabilité. Taalibe yu mag yi xam nañ li may wax. Joxe ci ay ndigal yu foor ak ay tere, ab jullit ni mu war a mel, ab murit ni mu war a mel, li ñu war a jëfe ak li ñu war a moytu. Audio bi war naa jege 10 minute te taalibe yi la ko doon yónnee. Loolu mooy bàyyi sa xel sa digganteeg sa boroom ba ñi la Yàlla booleeg ñu yaakaar la tey ak ëllëg, nga teggi say responsabilité ci ñoom, ci digal leen liñ leen war a digal, tere leen liñ leen war a tere. Digganteem ak taalibe yi rafet na, wàccoo na ak ñoom. Diggante ak wëllëre yi rafet na, wàccoo na ak ñoom. Digganteem ak Yàlla itam lam ca man def na ko. Kenn du wàccoog Yàlla, waaye ku def la nga man wàcc nga, te lim man lépp def na ko digganteem ak borom. Li may wax lu wér la, amu ci benn virgule boo xam ne loolu dañoo bëgg lu neex njaboot gi tax ñu di ko wax, te mën nañ koo seede nag, te mën naa wax lu gën a garaaw lii ci moom, waaye jataay bi laaju ko. Maa ngi ñaan Yàlla, wala ñun ñi ngi ñaan suñ borom fa ñu ko féete woon ci wéttal, Yàlla nga ko fa féete, waaye Yàlla nañu Yàlla wuutu ci beneen côté, féete ko fa mu ko féete ba pare indil ñu suñ cër féete ko foofu.